Réewum Sénégal nag, transport commun bi dañoo daal di dakkal dem beeg dikk bi, maanaam dañoo nekk ci grève boo xamante ni diirum 2 bés la. Tax na nag ñi nga xamante ni ñoo faree ci Ndakaaru, ñoom ñoo ngay dund woy gu setagul. Ñu sukkandikoo ci way góorgóorlu yi nag, ñoo ngay xamle ne ba ñu toogee ba amuñu oto bu leen mën a yóbbu sax, dañoo far daal di wutali seeni bërëbu liggéeyukaay.
Doy na waar trop, parce que bi may xëy nii dama dox, maa ngi nii tourné tourné waat, dama doxaat ñëw si Yaraax ba Jàmmalaay, dama ko dox.
Dox Maris ba fii, dama ko dox. Maris laa jógee nii actuellement fi may wax ak yow, ñëw fii Liberté 6, waaw, rond point 6, te damay dem ba fii si station fay si kaw si wetu tane plombier la.
Soxna si nag moom mu ngay xamle ne dafa daal di taxaw xool oto particulier yi ku ko mën a yóbbaale ci bërëbu liggéeyukaayam mu mën a daan dooleem.
Man yeewu naa kii de 7 heures du matin, daal di kii dox ba ci télé bi, après ma taxaw foofu, nit ku baax romb ma yóbbaale ma.
Transport commun bu daal di gréwé askanu Sénégal, rawatina bu Ndakaaru, ñëpp koy daal di yëg, ndax ku xëy da ngay wutali sa bërëbu liggéeyukaay ngir mën a daal di daan sa doole. Tax na askan bi ñoo ngay woo gouvernement bu Sénégal ñun ñu mën a saafara bii mbir, ndax dem ak dikk nag moom kenn mënu ko daal di dakkal ci réewum Sénégal.